Salaamaaleykum yéen mbooloo mi, man la Fatou Ndaw, maa ngi dëkk commune Kouthiaba, nekk ñu defar waa Plan ñoo ñëw fii Kouthiaba pour former ñi ñuy defar ay saabu, te doomu dëkk bi ñoo ko defar. Defaroon ko fenn su dul suñu réew mi, ndoxu teen lañ koy defaree. Ñu ngi fii nii daal defar suñ saabu, di gërëm waa Plan, di leen sant bu baax a baax, kontaan nañ ci ñoom trop. Saabu bi saabu neb-neb la, day dindi taas. Neb-neb moom képp ku ko dégg xam na carrément lan lay faj, ndax neb-neb dafa baax. Dangay gis sax nit bu feebaree am ay problème yooyu tuñ ak yooyu noonu, dañ koy wax dama nga jëli neb-neb. Kon saabu boobu ku ko dégg war nga koo mën a dem jënd ji ko. Bii mooy neb-neb, 1000 francs kese lay jar, yomb ba dee, dañ koy wanteer. Bii xay la, xay moom tamit garab gu baax la. Saabu bi dafa doon loo xam ne lépp ci garabu dëkk bi lañ ko defaree. Saabu yooyu ku ko gis war nga koo mën a jënd. Defuñ ci benn loo xam ne la loo aay la, ay garabu dëkk bi lañ ko defaree. Bii day dindi garabu réew mi, day dindi taas, dindi lépp. Bii mooy xay. Bii ni mooy trikima. Trikima ku ko dégg tamit war ngaa mën a fexe pour jënd ko, ndax garab bi garab bu baax la, day dindi ër, di dindi lépp, képp loo xam ne ak réew ak lépp lay dindi. Bii mooy trikima. Bii nag karité la, képp ku ko dégg war nga koo mën a jënd, ndax karité sa yaram bu tàngee guddi gi boo ko diwee sax mu arrêté, surtout maa nag ñu defal la ci saabu nga war koo mën a jënd. Bii karité la. Bii nag saabu bu ñu fóotee la. Instant yi ñu ngi dem jënd ci bitig yi ay 250, ñu ñëw di leen ko jaayee 200. Da ngay fóot ba setal, te sa fóot lu mu mën a rëy rëy rëy, benn saabu kese boo ko jëndee mën na laa fóotal sa njaboot yépp. Mi ngi nii. Bii eau de javel la, bitig yaa ngi koy jaayee 500, waa Plan ñëw jàppale jigéen ñi di ko jaayee 300 francs. Boo ko defee sa kër wis, di ko def sa douche, sa wanag, fóot lépp la man. Def si lëjum kese la xam ne mënu ko ak def si ndaa, parce que dafa am nu ñu ko liggéeyee. Kontaan naa ci waa Plan, maa ngi leen sant di leen gërëm.
Asalaamaaleykum ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yónnent sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sama ñaari waajur. Fi may dooree mooy la première chose, maa ngi gërëm waa Plan International, parce que Plan International dañu fay ñëw pour dimbalee ñu. Plan International dañoo dimbale ci bépp fànn, parce que ñun ñooy relais yi. Man Aïssa Mbaye laa tudd, man may relais bi fii ci Kouthiaba. Plan International li muy njëkk a forme nañu ci ay causerie état civil, mu forme ñu ci les abandons des enfants à l'école, mu forme ñu ci mariage précoce ak grossesse précoce, ñu forme ñu encore ci la violence, et cetera, et cetera. Loolu yëpp plan moo ko fi liggéey. Ñi ñëwaat encore jàngal ñu ñetti caabi. Ñetti caabi bi ñuy yëngatu ba tey, ñun jigéen ñi gis nañ ci suñ bopp. Kenn dematul banque di lebi. Soo amee soxla da ngay dem ci ñetti caabi, ñi lebal la, nga dem def say besoin. Surtout ñi nga xam ne seen doom yi ñu ngi jàng, sa doom jaax léegi, suñ doom yi jaaxleetuñu ay inscription wala ñuy jaaxle ay matériel école, parce que ñetti caabi moo tax. Bu njëkk xamuñoo ni ñuy dencee suñu xaalis, mais léegi xam nañ ko parce que plan moo ñu ko jàngal. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Bi loolu passé, plan ba tey bàyyagul ñu, mu ñëw encore financé ñu ay matériel, indil ñu formateur, formatrice, ñu koy wax mère Ami Ndiaye, mère bu baax bu nga xam ne daal dafa mën a former. Formation bi daal mucc na ayib. Formé nañu ci ay ñu defar saabu, defar nañ saabu ñuy wax toj, defar saabu xay, defar saabu nutriment, defar saabu neb-neb, defar saabu karité, defar saabu linge bu nga xam ne boobu dañ koy fóote. Mu jàngal ñu encore nu ñu defaree eau de javel. Loolu yëpp xam-xam boobu tey Ñu ngi ko yore te waa Plan moo ñu ko jox. Ñu ngi gërëm Plan bu baax, mille fois ñu ngi koy gërëm waa Plan. Ñu ngi gërëm Awa Ndiaye ki nga xam ne moo fi nekkal Plan. Awa Ndiaye xale bu baax la, gërëm nañ ko, sant ko, parce que lépp lu ko waa Plan jox du ci wàññi dara, daf ñu koy jox ba mu jeex. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Léegi foofu laa yemale sama wax pour ma jeexal. Maa ngi gërëm waa Plan mille fois, di leen di ñaanal fu ñu jëm yal na fi yiwu Yàlla jëm. Tàggu ne ñun ñëpp ñu ngi jooy parce que bëgguñu woon Plan dem. Ñu ngi ñaan incha Allah ci Yàlla ki nga xam ne dara tëwu ko, ñu ngi koy ñaan Plan dellu si waat bu neexee Yàlla. Matériel bi ñu jox ay millions la, ñun tam dinañ ci jàng, jàng nañ ci ba mën ay savon. Bu neexee Yàlla dinañ ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey ba am ci lu bëree bëri, parce que Plan loola bëgg. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Foofu lay daanele sama waxtaan. Merci.